Ñu ngi lay jaajëfal. Donc Imam Dramé Malick, bu fekkee mën nga ñu may 2 minutes rek. Alors Fallou Mbaye, kaay ni ñu taxaw imam, bismillah. Voilà, donc de imam, 2 minutes rek nga may nu ko rek, sa teewaay ci cérémonie officielle bi d'abord, diggante njaboot gi nga bokk Andulaay, njabootu Maam Borom Touba, nga sànni ci kàddu.
Waaw, salaamaaleykum yaa Moussa. Tey dañ fi ñëw teewal fii parti PASTEF, ànd ak le coordinateur Serigne Cheikh Thioro Mbacké, def une forte délégation, fekk fi responsable yi dëkk Touba yëpp ñëw pour teew Touba. Ñun nag mën nañ ni sax fi lañ dëkk, parce que man depuis mardi ba tey maa ngi Touba, te xam naa génn guma Touba. Waaye ñu ñëw teewal fi le leader président Ousmane Sonko ci njiitalu Serigne Cheikh Thioro Mbacké pour mën a fekke cérémonie officielle bi, déglu discours yi nga xam ne kilifa yi ñu ngi ko fi wax ak orientation yi. Ñun en tant que ay conseiller technique chargé des affaires religieuses, ñu mën cee def note, jox ko kilifa yi, jox leen ci suñuy orientation.
Ñu ngi leen di siggindigaale, di leen masaw en tant que conseiller technique chargé des affaires religieuses. Diine tax nit ñi ñëw Touba, ndax màggal gi liggéey Serigne Touba la ngir ñu sant la ko boromam. Accident yi, yenn jafe-jafe yi tey, yan jàngat wala recommandation ngir bu ëllëgee mu gën a mën a wàññeeku, ndax ça fait débat polémique la.
Waaw, li ñuy njëkk a def mooy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di wax ni ñun ci Yàlla lañ jóge te ci la ñuy dellu, di mastawu famille yooyu nga xam ni tey ñoo ñàkk, ndax jàpp naa ne benn bakkan bu faatu rek musiba la, waxuma la ak 30 bakkan. Kon nag loolu ñi yor wàllu googu, rawatina ministre bi nga xam ne moo yor wàllu transport, muy sunu frère Abdoulaye Ndiaye, ñu wax ko ni mu gën a concentré wu ci liñ ko dénk, parce que lu toll ni transport nag, bu ñu la ko dénkee, jàpp naa ni war ngaa gën a concentré wu, xam ni ay enjeu moo fa am. Waaye jàpp naa ni dénkuñu kenn transport pour ngay jaabante ci ay cérémonie religieuse yoo xam ni sax am nga ñu la fa mënoon a teewal. Jàpp naa ni loolu it mënta ñàkk ñu wax ko ak responsabilité quand même, parce que nag ay choc yàgg na am Touba, mais ren ni mu amee moom, wax dëgg Yàlla, jéggi na dayoo loolu.
Cheikh Tidiane Dièye, wàllum ndox mi, jafe-jafe bi nemmeeku nañ ko ci Touba.
Waaw, xam nga Touba li fiy dajee, wax dëgg Yàlla, ku la wax ni mën na leen a jox ndox mu doy, mënul nekk, mënagul a nekk. Dafa laaj ñu waajal ko, wut programme spécial pour Touba.
Kon ministre bi lajjul?
Non, mënuma dugg ci lajj na wala lajjul, mais dëkk boo xam ne dañuy wax ni 6 millions personnes ñoo fiy daje, pour nga satisfaire ñëpp dina jafe. Waaye le maximum ñu def ko, gën a jox yitte assainissement wu dëkk bi, parce que tey Touba célébé yoonu jullit ñëpp la. Maanaam loolu nag li koy régler mooy ñu wut programme spécial pour Touba. Man loolu laay proposé.
Jërëjëf Imam Dramé.
Li ma bëggoon a gën a.
Allez-y, allez-y imam.
Li ma bëgg a daaneel rek.
Waaw, mooy lan?
Bi ñu xëyee dégg ci réseaux sociaux yi, wax dëgg Yàlla am nañ ci mbetteel, ñu ni lendemain màggal nekkul férié. Loolu dama jàpp ni ñii conseiller président de la République, il faut ñu dimbali ko mu xam réew mi, xam ni réew mi dafa am ay réalités sociologiques. Man en tant que doomu daara dëkk ci réew mi, gëm diine, mënumaa comprendre ñu ni Coupe d'Afrique bu jotee dañuy maye férié 2 fan, te Coupe d'Afrique lu waaye mën a wax am pola jëmul fenn, amalul njariñ réew mi. Lu toll ni màggaluk Serigne Touba gi, jullit ñëpp daje fi, ñu xëy ni duñ def férié, loolu erreur monumentale la. Loolu dañuy ci woo président de la République, xamal ko ni ko loolu lu Touba am ba noppi la, acquis la bu mu amal boppam. Kon képp ku ci noppi rek yaa ngi noppi ci musiba, parce que ñun foofu lañ nekk. Ñun fépp luñ gis luy doxal réew mi dinañ ko wax ca kaw, waaye luñ gis lu koy delloo ginnaaw dinañ ko dénoncer. Loolu damay wax ne erreur monumentale la, parce que lu Macky Sall li bi mu fiy nekk daf ko mayoon Touba, yaa ngi dégg, parce que premier ministre bi mu fi nekk Ousmane Sonko, durant 2 ans yi mu fi nekk yëpp, buñ màggalee ba noppi day nekk férié, rawatina mu nekk dimanche, ñu xëy bëgg a forcer fonctionnaire yëpp ñu xëy liggéey. Loolu damay wax ni il faut ñoom ñi nga xam ne ñooy conseiller président ci domaine boobu, ñu xamal ko ni amul événement bu ëpp doole ci réew mi. Loolu nag liñ ciy jàngatee mooy bu dee da ngaa ñëw Touba, tegoon say stratégie pour jënd waa Touba, ñu wan ni la ñoom ci ngor lañ nekk, nga am ci xëy na manque de satisfaction tax nga xëy ni bëgg a buub ñëpp ñu dem xëy liggéey. Loolu ñun dañ koy dénoncer ak responsabilité. Kon lu Touba am la ba noppi, kenn waratu koo nangu. Loolu la ñuy wax, ñu ngi nuyu.
Imam, ñu ngi lay jaajëfal. Donc Serigne Abdoul Ahad Bousso Maram, donc mu nekkoon Serigne Cheikh Thioro, nekkoon Imam Dramé bu Modap, doon amal seen réaction. Mbokk mi, dafa mel ni màggal gi réaction yaa ngi dox di wéy, kilifa gu ci ñëw rek wax sa gis-gis ak sa njàngat. Abdoul Ahad Bousso Maram dafa tolloon fa am uso fa am solo, mais Abdoul Ahad, ci diggante bi jël nañ honorable député Cheikh Thioro.
Jëlaat ki nga xamante ne moom mooy Imam Dramé, moom conseil technique chargé des affaires religieuses ville de Dakar la. Waaye dafa mel ni maître El Hadj Diouf laay seen. Bu ko defee rek, bu ñu mënee am réaction am gars yi. Voilà, donc ñu gàtt nga waaxu gàttandu ko gaaw. Laata mu ñuy rëcc.
Voilà, kon Alassane, aywa, maître El Hadj Diouf, voilà. Maître, dañuy doxaale rek. Maître, yaa ngi ànd ak Sans Limite Sénégal 7.
Doxaale, da ngeen di doxaale, da ngeen di doxaale.
Waaw, ñëwoon ci màggal gi rek. Xam taalibe bu ñëw rek, taalibe Sëñ Tuubaa bu ñëw ci màggal gi rek, loolu moom ngëneel la rek. Waaw, ñëw rek bis bi ñu màggal bis bi.
Ban message ngay lancé wala jëmale ko ci réew mi?
Xanaa réew mi jàmm rek, jàmm.
S'il vous plaît, ñu sës na ne rek ngir sëñ Moussa Lakaram dem quoi.
Aywa.
Bu paree ngeen ñëw.
Allez-y, maître, waaw.
Waaw, jàmm rek ak yokkute dañu ñaanal réew mi.
Maître, xam naa ne.
Voilà, donc mu mel ni mbokk yi, yéen a ngi am en direct noonu l'arrivée du porte-parole de la Mouridiya, Serigne Bassirou Abdoul Khadre, ginnaaw bi Maître El Hadj Diouf sànnee quelques kaddu par rapport ak cérémonie officielle bi. Kon mbokk yi, ñu teewlu ngeen jël arrivée wu ki yore kaddu yoonu Mouride. Waaw, ah, defe naa sëñ Moustapha Lakram de moom moo yegg si. Kon ñu ngi juum ci kaddu gi su ma juumul Adama. Serigne Moustapha Lakram moo yegg si noonu. Donc kon Serigne Bassirou Abdou Khadre yegg seegul, moom mi yore kaddu yoonu Mouride. Ñu ngi leen koy tuub, yéen ñi ñuy déglu. Serigne Moustapha Lakram moom moo yegg si noonu, di sët ci njaboot gi, am taxawaay lool ci yoon wi. En attendant le porte-parole de la Mouridiya, Serigne Bassirou Abdou Khadre, Serigne Moustapha Lakram, mbokk mi, donc dafa mel ni moom moo yegg si. Voilà, moo dugg si noonu. Kon sëñ Bass Abdou Khadre, lu nu mën a wax ci moom?
Ak seegul, ak seegul, waaw. Sëñ Moustapha Lakram moo nekk nii. Moom ku jege sëñ Mountakha la. Yàgg ak moom lool, macha Allah. Nekk fële ci Afia Lakram, boo jógee Diourbel jëm Gossas.
Tabarakallah.
Sëñ Moustapha Mbacke mu sëñ Abdou Lakram.
Jërëjëf mbokk mi, jërëjëf Serigne Abdoul Ahad Bousso. Mu mel ni Serigne Moustapha Lakram moom mooy doog yegg si. Man sax maa ngi naan ki yor kaddu yoonu murid bi la porte parole sëñ Bass, waaye dafa mel ni sëñ Bassirou Abdou Khadre ñu ngi koy xaarandi fekk ci kanam. Kon mbokk yi, ñu ngi tuub, kii ñëw mooy Serigne Moustapha Lakram. Ginnaaw bi ki nga xamante ne ni moom mooy honorable député Cheikh Thioro ak kaddu yi mu yëkkati, ka ca topp di Imam Dramé, mu mel ni Serigne Moustapha Lakram yegg si. Cérémonie officielle te dafa mel ni bal de personnalité religieuse la, mais temporel itamit. Waaye kenn ku ci nekk rek sa xalaat ak sa gis-gis lépp dafa delluwaat ci Touba mi nga xamante ni yaa ngi tolloon ci point bu am solo, mooy officiellement amagul statut spécial, mais officieusement foo dugg ci Touba, muy commissariat, muy gendarmerie, dañ la naan bërëb bu spécial. Serigne Abdou Lahad Bousso.
Waaw kay, yaa Moussa, ñi ngi nuyu bu baax sëñ Moustapha Lakaram. Xam nga man mooy sama lépp, mook sama waajur wu jigéen ñoo bokk lépp. Waaw, moom moo ma yar, moo ma defal lépp. Moo tax moo ko gisee rek damay kontaan, sama xol day sedd, ndax dama ko bëgg lool. Ñu di ko siyaar moom fu mu nekk. Jàppal ne sëñ Muntaxa nga fa. Seen diggante ëpp na 50 at. Sëñ Abdou Lahad Mbacke moo leen boole woon. Wax sëñ Muntaxa ne ko dafa am cër bu ma la yéene, te xam naa ne boo ànd ak sëñ Moustapha Lakaram du la raw. Moom it ma am lu ma ko bëggal, te xam ne bu ngeen àndee dana ci jot. Kon sëñ Muntaxa moo leen boole. Sëñ Cheikh Abdou Lahad Mbacke moo leen boole. Kii ngay gis mu topp ci sëñ Moustapha Lakaram mooy ñaareelu doomam di Muntaxa, sëñ Muntaxa mii la ko tuddee. Kon yaakaar naa ne loolu lu am solo la. Fi ñu tolloon mooy gis nga kilifa yi bari yegg seen sëñ Murtalaam, sëñ Fallu mi ngi ci biir, sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma mi ngi ci biir, sëñ Mamor moom sëñ Fallu mi ngi ci biir. Kilifa yi baree bari yegg si nañ tey ci wàllu diine ji, waaye ni nga ko waxee wàllu.